Wat tadliiku ak ragg ga, ragg mooy bomb. Boo defee ndox mi da ngay bomb boole ci bomb googu farata la. Su xëppee ndox mi rek bàyyi wala mu raay ko rek bàyyi te fekk mën koo ragg du doy. Kon booy wàññi faratay njàpp nga ne juróom-ñaar la: yéene muy benn, raxas kanam muy ñaar, raxas yaari loxo yi ba ca concee mooy ba ëmb concee tuuti muy ñett, masa bopp dem ba farata la ko defee muy ñeent, raxas ñaari tànk ñi ba ca dojar ya maanaam ba ëmb dojar ya tuuti muy juróom, ak sësale gi loo def teg ca la ca topp fasaasa balaa yàgg muy juróom benn, ak bomb gi nag boo sottee ndox mi bomb boole ci mu juróom ñaar. Fa haasihi sabxatun juróom ñaar la. Laakin waaye yajibu dana war xale ko ci yow fii xasli wajhika ci raxas sa kanam antu xallila nga xaliil shahra lixyatika kawaruk sa sikkim, in kaana dem nekk na shahrul lixyati kawaru sikkim ba xafiifan di aji woyof, nga xam ne tazharu dana feeñ al basharatu deru yaram wa taxtaxoo ci ronam. Wa in kaana dem nekk na kasiifan di aji tal mooy di aji fat, falaa yajibu kon du war xalika ci yow taxliluha ak xalilam. Wa kazalika naka noone yajibu dana war xalika ci yow fii xasli yadayka ci raxas sa yaari loxo an tuxallila nga xalil asaabixaka say baaraam xalal mashhur ci lañu siiwe. Nee na juróom-ñaari faratay njàpp yaa ngoog waxal naa la ko, waaye nee na bul fàtte booy raxas sa kanam fu ci sax kawar rek rawante na ci sikkim ba, bu fekkee ne kawar ga bariwut mooy boo dee xool di seen fa kawar ga saxe, kon muy ci sikkim ba muy lu bokk ci kanam gi te am kawar lépp warees na ko yëngal ba ndox ma dugg ca biir. Su fekkee nag fa sax kawar mel ni sikkim bi kawar ga daa fat nga xam ne boo dee xool doo seen fa kawar ga saxe, kon boo awalee sa loxo ci kaw ak raxas cat ya rek mu doy, waaye du aajoo di ko yëngal ba ndox ma dugg ci biir. Waaye loolu nag bu dee ci jàpp rek la, ne bu dee cangaay moom fu kawar nekk ci yaram wi mu fatt ak mu ñàkk fatt ci yam, muy ci sikkim muy ci feneen, des ko war a yëngal bu baax ba ndox ma dugg ca biir àgg ca deru yaram wa. Li mujj nag mooy fàttali la xalil baaraami loxo yi, mooy ni Yàlla bindee baaraami loxo yi dafa sore diggante baaraam bu nekk moroom ma, na ko nemmiku raxas ko bu baax. Loolu warugar la woo xam ne soo ko bàyyee am bàkkaar te du tee njàpp mi baax. Boo nee nag daa bokk ci farata yi moom ci ni ko alimaamul xaw fi waxe ba sëñ bi topp ko ca noona ca tasawudu sixaar, kon moom soo ko bàyyee njàpp ma du baax, ndax farata moom boo ci bàyyee benn rek la nga doon def du baaxati. Wa amma sunanul wudu'i daal sunnay njàpp fa samaaniyatun juróom-ñett la. Xaslu yadayni mooy raxas yaari loxo ya awalan ci ak njëlbeen ilal kuwayni ba ca ñaari tikku jara ya, wal madatu ak galaxndiku, wal istinshaaxu ak saraxndiku, wal istinsaaru ak fiiru. Waxoo moom fiiru nag jazbul maa yi moo di xëcc ndox ma minal an fi tukkee ca bakkan ba, waraddu masir rasi ak delloo masa bopp ba, wa masul udunayni ak masa ñaari noppi ña, zahirihima seen bitti, wa batinihima ak seen biir, wa tajdidul maa yi ak yeesal ndox ma lahuma ñeel leen ñoom ñaar. Wa tartiibu faraidihi ak toftale farataam ya. Sunnay njàpp juróom ñett la. Bi ci jëkk mooy li ngay njëkk a def raxas yaari loxo yi ba fa ñuy takk montar yetti yoon. La ca gën nag mooy da ngay ber loxob ndeyjoor raxas ko yetti yoon, ber loxob càmmoñ raxas ko yetti yoon, nga xam ne boo ko boolee mu juróom benn yoon. Teewul nag boo boolee yaari loxo yépp raxas leen yetti yoon mu doy. Ba tey sax boo boolee yaari loxo yépp raxas leen benn yoon mu doy, sunna sa am na. Bu fekkee ndab la ngay jàppe nag day ndab lu ubbiku niki bool mbaa lu ko nuru, kon bala ngaa dugal say loxo mooy bala ngaa tàmbali as na nga dëngal ndab la raxas loxo yi ñetti yoon doora tàmbali as. Boo jekkee jekki nag dugal say loxo Defoo noonu waaye fekk na say loxo tëqut ba yàqul ndox ma, kon na ngaa bàyyi rek lañ la digaloon, waaye baax na, mën ngaa jàll jàpp. Waaye nag boo jekkee jekk dugal say loxo ca ndox ma, ndox ma soppiku itam ñàkk nga moomu ndox, faaw nga wuti meneen. Kon raxas loxo yi booy tàmbali noonu nu wax mooy sunna bi ci njëkk. Ñaar bi mooy galaxndiku. Galaxndiku mooy da ngay seex ndox mi, yëngal ko, yàbbi ko. Doo ko seex rek daal di wann, doo ko seex itam daal di yàbbi fa saasa. La ca gën nag mooy nga def ko yetti yoon, te yoon bu ci nekk ak tàngu boppam. Xam ne nga xam ne da ngay tàng ci ndox mi ci sa loxo loo xam ne xaj na ci sa gémmiñ, daal di koy seex, yëngal ko, yàbbi ko, muy benn, nga dellu ko defaat muy ñaar, dellu ko defaat muy ñett. Saraxndiku itam ak fiiru lu ci nekk sunna la. Saraxndiku mooy nga andi ndox mi ba mu jege sa buntu bakkan, nga ñoddi ko ci sa nooxu bakkan mu jàll ca biir. Loolu moo tudd saraxndiku. Boo jàppee ci sa bakkan nag wal ndox moomu génn ci bitti moo tudd fiiru. Lu ci nekk moom it sopp nañ nga def ko ñetti yoon. Boo ko defoon benn yoon ba ñaar it mu baax. Bu fekkee ne wóoroo, dañuy sopp nga ñod ndox mi ba mu sori ci sa gimiñ booy galaxndiku ak ci sa bakkan booy saraxndiku. Waaye boo wooree nag moom nga yemale ko rek ci buntu gimiñ gi ak buntu bakkan bi, ndax bu rëccee jàll koor ga day dog. Kon wax na ñeenti sunna: raxas loxo yi, galaxndiku, saraxndiku, fiiru, muy ñeent. Juróomeel bi mooy delloo masa bopp bi. Bopp bi boo ko dee masa da ngay dem dikk, dem ba mooy farata, dellu si bi nag la wàññi muy sunna, muy juróom. Yeesal ndox mi itam bala ngaa masa noppi moom itam sunna la. Yeesal ndox mi mooy nga def ndox mu yees ci say baaraam bala ngaa masaa noppi, te bañ a doyloo rek tooy ga mu tooy, ndax yaa ngi door a bàyyi ko ci masaa bopp bi. Muy juróom benn. Juróom ñaareel bi mooy masaa nopp yi. Masaa nopp yi biir ak bitti sunna la, mu juróom ñaar. Juróom ñetteel bi nag mooy toftale faratay njàpp mi sunna la. Mooy ni alquran waxe: faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni. Tegalee ko noonu nga xam ne raxas kanam day jiitu raxas loxo, raxas loxo jiitu masa bopp, masa bopp jiitu raxas tànk. Tegalee ko noonu sunna la. Juróom-ñett yi mooy sunnay njàpp. Wa amma fadailu.